Am na ci xale yoo xamante ne dañu capable, dañu am fit. Man tey parents yi dama leen a noppal. Man parents yi tey dama leen a noppal, ndax man li ma gis nii, vidéo yi viral yi fan yi ci làmb ji am fii, xale yi jigéen yuy vulgaire yi def affaire vulgaire, piercing fu la neex. Déjà man piercing bënn bakkan, bënn làmmiñ, bënn tuñ, bënn jumbax, lu ne nga sol ci baara, kenn xamul looy nuro, wat sa bopp def ko yoonu lu kenn xamul, di wax lu la neex, di fëgg sa dënn naan nii def yu kenn xamul. Loolu parent yoonam nekku ci, parce que amaan am na xale yoo xam ne parent yar na leen fañ leen war a yoree, ñoom ñoo ñëw ne ñun dañoo bëgg a bon. Tey nag damaa ñëw di la laaj lan mooy milieu, parce que man loolu laay dégg ci milieu laay dégg daal, seen wax lépp daal ak yi ñuy def milieu laay dégg.
Def nga Moussa nag, Moussa ngay laaj
Man dama bëgg tey nga dimbale ma ci milieu daal, parce que ah moom ginnaaw raay la dëkk te milieu yaa ngi fa, Kër Massar laa dëkk te peut-être milieu yaa ngi fa, ah
Moussa teel a xëy guddee wàcc la xam, xamul loolu.
Léegi koy laaj.
Caaroy moom Sénégal yëpp def nañ ko milieu, mais Sénégal yëpp defaatu nañ ko milieu, loo wax ñu ne milieu.
Léegi ko pour mu laaj ko léegi. Léegi non, Acha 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 Acha, taxawal.
Ah
Nee na Moussa day teel a waaj, day teel a xëy, guddee wàcc.
Moussa xamul loolu, bu ko laaj Moussa.
Léegi koy laaj milieu?
Déedéet, wax ma mu laaj kenn, dama ni Moussa.
Ah xanaa da mu ngi lay bëgg a takkal de, ndax nee na Moussa bu ko kenn laaj milieu, kon yow lañ war a laaj milieu.
Waaw, Moussa daal xam naa ni moom fajar lay xëy, guddi guddee teel a xëy guddee wàcc la xam.
Xam na milieu.
Kon léegi ma lay laaj milieu léegi.
Bu timis passé mi si gannaaw mbow ngaa la tëdd.
Léegi kon léegi ma lay laaj milieu. Ñun daal ñoo fi nekk, ñaari góor ñaari jigéen.
Déedéet, wax ma mu laaj ne de. Déedéet, wax ma ko mu laaj kenn, dama ni.
Soxna Acha nee na, Soxna Acha nee na kat milieu la laaj.
Non, non, man waxuma mu laaj kenn, tooñu ma kenn, ah Moussa, tooñu ma kenn, dama ni.
Milieu.
Soxna tuddul kenn.
Tooñu tudd ma kenn, dama ni ko bu laaj Moussa milieu.
Bi ci desit ay sa nga ni ginnaaw raay laa dëkk.
Moussa heure bu muy xëy.
Léegi ginnaaw raay mooy lan?
Waaw.
Ah parce que xale yi ma dégg keroog ñuy def ay affaire,
Ginnaaw raay dëkk la.
Waaw.
tudd nañ ci seen localité boobu mu di ginnaaw raay, parce que nee nañ ñoom li ñu an li ñu moom dañ koy jël si, ndax dañ doon bëri ak benn mbër, ndax waga yaa nga ginnaaw raay di xaar.
Waaw, parce que ñoo fa. Eh déet Aïssa, déet, déet.
Ah ñoo ko wax de, maa ko dégg waga yaa ngi, parce que thème bi dañ ciy dut baaraam, li tax ñu ñëw fi nañ ko wax mu leer, vulgarité bi xale yi nekkee nii, nee na waga yaa ngi ginnaaw raay di xaar.
Waaw, mais loolu
Léegi nag man nga dimbale ma ci loolu, yow mi
Waaw.
ma ni bu tooñ Moussa, dëkkuwaay boo gis am na ñee ak ñii.
fa dëkk dimbale ma ci luy milieu, luy milieu ak luy waga.
Ma ni bu tooñ Moussa, dëkkuwaay boo gis am na ñee ak ñii.
Soña bul ma yàqal dam.
Dëkkuwaay boo gis am na ñee ak ñii.
Waaw Baye Moussa ñëwal ci ginnaaw raay.
Xam nga banlieue dañ ko tuddee banlieue, mais bon lieu la. Benn bi ci desit mooy ginnaaw raay bi nga tudd, ay noobu la fa dëkk, ah ay cadre fa dëkk, ay nit ñu baax ñoo fa dëkk, ñu ñuy tudd ci réew mi nag ñoo fa dëkk. Xëy na da di mbër mi doon bëre keroog ginnaaw raay la dëkk. Sama koñ may nuyu waa Muniba, particulièrement kër ga nga xam ne nag fa la doon solo sax.
70 628 80 80, baal ma Baye Moussa, 70 628 80 80. Ma fàttali internautes yi ak téléspectateurs yi numéro téléphone bi, di leen fàttali ne mun nañ cee dugg woote, parce que thème bi ñu woote tey nag pour ñëpp la, ndax nag dañu bëgg rek li defar li nga xamante ne moo di àdduna bi, rawatina nag Sénégal, parce que gis nañ ne li ñu xewal fan yi du cëru góor sax, waxatuma la ak jigéen. Te man waga wagalu gi ma gis nii gisuma góor de, jigéen ñi rek ñooy wane loolu, mais góor ñi peut-être que ñi ngi seen ruqu toog, mais jigéen ñi ñoo ne fàng. Est-ce que loolu cëru jigéen la ak image yu jigéen lan la war a joxe? Baye Moussa, continuer.
Di nuyu Pël Diop ak ñoom Kapi ak waa kër ga, mooy mbër mi doon bëre prince, kër gi nga xam ne fa lay solo sama biir koñ. Aïcha, da di réseaux sociaux moo egg foo xam ne tey yii di feeñ, yii di génn, ñu koy gis. Mais bari na yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy def te mu gën a dangereux ci société bi, doon danger national, te amaana fësul parce que réseaux sociaux yi xëy na àggu ca wala borom mu ngi koy nëbb. Mais particulièrement bi tax ñuy wax kenn rafetlu ko. Benn bi ci deset, rawatina ñun ñi dëkk ginnaaw raay. Bari na nag luy am ci banlieue wala ñi koy defee banlieue, xëy na soo xoolee ñi ëpp ñi koy def dañ leen di fréquenter foofu ci banlieue bi, mais ñi koy def dëkkuñu fa. Donta ña ñuy fekk si ñoom ñooy ànd, ñooy jaxasoo, mais ña koy def dëkkuñu fa. Ñu dut ko baaraam bi am léegi bi te mu mujj, xëy na ni nga ko waxee ginnaaw raay la. Ñi adressé wu ni ginnaaw raay, ñu gis ci image yi it ñu xam leen ñu dëkk ginnaaw raay. Doonul lu ñuy rafetlu, ndax bu ñu sañoon daanaka kenn ku ci ne fa nga dëkk, bu ñu ciy wax dañ ciy wax loo xam ne wax ju rafet lay doon. Mais nag nit matul. Beneen bi ci desit mooy nit melul na mu wax waaye na mu jëfee la mel. Image boobu li ma la waxoon sànq laa wax tey ba ci seeni sët, image boobu day law, nga gis image bi tas fu nekk, kenn ku ci nekk di ci wax. Est-ce que ñoom loolu mooy seen passion boo xamante ni tey moom la ñuy puukare woo, di tiitaru, di wane ni def nañ buzz, ndaw buzz bu bon, ndaw buzz bu bon. Beneen bi ci desit Aïcha, dafa choqué daal, daf ma choqué parce que xam nga am na ci loo xam ne daal di ma ko jéggal, image bi daf ma choqué parce que ñenn
Lan moo la choqué?
Daf la frappé.
ñi samay rakk lañ. Su ma nee samay rakk lañ, ay dëkkandoo lañ, ñu bokk ci ñu baax,
Image.
Wallaay.
lu leer laa lay wax kay, bokk ci famille yu baax, famille yu diiñ, wallaahi laa lay ay jàmbaar. Mais xëy na toll nañ ci seenu ndaw wala toll nañ ci benn fugu jeunesse boo xamante nii Xëy na àndandoo wala soit que amour wala bëgg-bëgg yóbbaale leen ba xëy na ñoom loolu mooy seen passion, bëgg nañ mbër mi, comportement bi ñu am, loolu mooy seen look. Mais jàpp naa ni lépp lu ñu leen mën a conscientiser waat, yeddaat leen, xamalaat leen àdduna, xamal ni ëllëg ñooy doon mag, ñooy doon kilifa, ëllëg ñoom ñoo war a uf ak njaboot. Damay jàpp ni loolu luñ ci mën nañ ko def. Li ci des nag dafa li ma la wax sànq, buur moo ko mën, ndax ki mel noonu ci quartier, ki mel noonu ci gox, ki mel noonu ci diiwaan, suñ ci teelu la jóg dànkaafu, mën naa influencer ñeneen ak ñeneen. La muy yàq day mel ni benn pomme de terre bu nëb.
Moussa, nga may ñu jël ki ci ligne bi.
70 128 80 80. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Dem micro bi.
Salaamualeykum.
Asalaamaaleykum. Kii moom borom kër gi la.
So.
Jarbaat.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi ziar bu baax, jarbaat Saint-Louis.
Ah, di nuyu ñi ne ci plateau bi.
Da nga lay fay bu baax.
Nuyu Moussa bu baax a baax. Baye Moussa, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Di rafetlu aussi émission bi ak thème bi nga xam ne yëkkati ngeen ko. Ñu ñëw rek ci joxe ci tuuti ci sunu contribution. Man damay faral di wax naan jigéenu Sénégal dañu am lu rëy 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 loo xam ne xëy na dañ ko xamul. Ndax bu ñu jëlee ci sunu maam, maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu, dafa daan faral di wax naan la femme est la racine de la société. Si la femme marche bien, la société marche bien. Kon ñoom dañu nekk ñoo xam ne ay référence lañu. Nga delluwaat tamit tey ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu, nga dellu ci diine. Bu sunu boroom demee ba nga xam ne jël na jigéen tuddee ko saar. Ba pare ni la lépp loo xam ni man sunu boroom dama koy nëbb ci jigéen laa ko denc, inna kaydahunna azim. Kon yaakaar naa ni jigéen moo war a delluwaat xam moom mooy kan. Nga jël bu dee ku nekk sax ci diine chrétien, nañu xool tey sunu maam Mariama nan lañ ca daan wanee. Kol bu muy muuroo. Kon donc loolu mu nekk loo xam ne lu am importance la. Moussa mu ngi koy junj sànq ci ay kàddoom. Man damay jàpp ni léeg-léeg bu ma xoolee yenn image yi damay rus. Ndax li tax may rus mooy dama naan est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel te ni fii wëg ay 20 ans ci kanam wala 10 ans ci kanam, ñoom jigéen ñooñu di def noonu dañu war a yor njaboot. Seen njaboot ban misaal lañu war a am ci ñoom? Ku bàyyiwul xel VAR, VAR du waa football ñoo ko génnee de, suñu borom ci boppam moo génnee VAR. Ndax boo delloo ci Alxuraan, yawma tubla sarair fa maa lahu min quwwatin wala nasir.
Wallaahi.
Am na nag ñoo xam ne suñu borom dañ leen suturaal, suturaal boobu tey boo ko méngalee tey ak contexte football, mooy ñi nga xam ni tey bu amee action arbitre bi daw dem xoolal boppam. Suñu borom ni ne dana am ñoo xam ni man bu ñu demee ba yuuxu, man dinaa la ni e bul yuuxu ndax bugguma yonent bi alayhi salaam yëg li nga def. Kaay ma wan la image bi nga def ci sama tablette, dama lay jéggal ci misaal. Kon yooyu yëpp ñun war nañ ko bàyyi xel, jigéen ñi itam war ko mën a bàyyi xel. Ndax da nga war a doon yaay. Man du ma d'accord ci ñiy wax naan jigéen mooy éduquer. Jigéen dafa war a éduquer, góor dafa war a éduquer. Ndaxte tey jii bu ñu xoolee éducation réewum Sénégal nan la daan demee, mooy kër gi dafa daan yar, école di yar, daara di yar, mbedd mi di yar. Ba moo tax nga daan dégg mag ñi di wax mbedd mi mbeddu buur la. Lan mooy compte, lan mooy mbedd mi mbeddu buur la? Expression boobu lan la? Mooy tey jii képp koo xam ni nekk nga nit koo xam ni daara ji yaru la, sa kër yaru la, école yaru la, boo génnee ci mbedd mi def naka su dul noonu, buur dan la yar. Waaye ñun la nouvelle génération, ñu jël mbedd mi mbeddu buur la def ko lan, man damay def sama ñaawteef ci mbedd bi, buñ ma waxee ma ni mbedd buur la, parce que amatul punition. Te mag ñi dañuy faral di wax naan lu ñuy tere bu dee boo ko defee dara du la ci fekk, kon loolu kenn tereetu ko. Kon ñoom jigéen ñi nañu am dal, ñu delluwaat xam ni dañu am rôle bu ngandee ngande bu ñu war a jouer ci société bi. Tey jii bu ñu bëggee société bu baax, ci jigéen lay jaar, du jaar ci góor. Ndaxte ñoom tey ñoom ñooy sunu ay cheville yoo xam ne ci lu ñuy reposer wu pour mën a dox jëm ci kanam. Te itam ñuy ñaan sunu waajur yi, ñu ngi ko sañ a wax, ñoom góor ñi bu ñu nangu nekk ay éleveur. Éleveur mooy damay yeew ci dépense sànni ci kër gi, pare naa ci, du ma lijjanti njaboot gi fu ñuy dugg, lu ñuy def ak yoon.
Loolu tamit du responsabilité góor. Góor dafa war a jël responsabilité sur toute la vie. Nga xam ni bu ëllëgee bu doom bonee nga dégg ñun ñu bëgg lu yomb dañ naan lan ndey ja doom ja. Parce que ñun góor dégagé nañu suñu responsabilité bàyyi kook yaay, yaay mënul gérer responsabilité bi yëpp, xale bi chaviré. Après nga bëgg jël tuumaal yaayam. Yow bàyyi loo ci def. Kon mu nekk loo xam ni kenn ku nekk daf ci am benn rôle boo xam ne war na ko jouer. Te rôle boobu capitaine bi jigéen la. Nañu dellu ñu ormalaat leen. Te ñoom itam ñu dellu xamaat di leen suñu borom jagleel. Su ko defee ñu mën a am société boo xamante ni ci société bu mucc ayib la. Fi may daanelee mooy ñun nañu bàyyi xel lenn. Dañuy copier. Te toujours da ngay xool li ñuy copier yépp li bon la ñuy jël. Bàyyi fa lu baax. Toujours boo xoolee ci li ñuy copier. Moo xam muy ci occidentaux yi. Moo xam muy ci turquie yi. Moo xam muy ci arab yi. Toujours dañuy jël li gën a bon. Féete yoo jël li gën a baax sànni fële ci poubelle bi. Kon nañu delluwaat xamaat ñun suñu société bii nga xam ne ñoo ko moom muy Sénégal. Ban mooy modèle am? Nañu dellu xoolaat ñoom maam Alaaji Malick radiyallahu anhu lan la ñu liggéeyal réew mi. Ñoom maam Borom Touba lan la ñu liggéeyal réew mi. Ñu xoolaat bu dee jigéen ñi, Soxna Jaara radiyallahu anha lan la liggéeyal réew mi ba dundam barewul de, 33 ans la dund. Mais xoolal li mu fi bàyyi. Nga xool maam Fawade Wele, dundam barewul de, mais xoolal li mu fi bàyyi. Kon je pense que ni ñu mel noonu lañu war di vulgariser. Bu ko defee jigéen ñi di ci bàyyiwaat xel. Xam ni ki la naan sangul sa taar la la bëgg. Loolu lañ doon participer ci émission bi.
Jërëjëf.
Moussa, xam naa ne xamoo kan la de, maître Moussa Diallo la.
Maître Moussa Thiam, jërëjëf. Jërëjëf, moom ci waa kër gi la bokk sax, dama ko yaakaaroon Pape Khalilou, mais du moomu. Mais ci waa kër gi la bokk.
Maître Moussa Diallo.
Waaw, maître Moussa Diallo.
Waaw, ñu koy ziar bu baax a baax au passage, di ko jaale liñ bokk.
Waaw, moom la ma Zal di wax sànq, dafa am dese.
Di ko
ñu ngi koy jaale bu baax a baax surtout waa kër gi yëpp kay.
Xam-xam la waxee. Xikma la waxee. Xikma buñ koy wax ci tubaab mooy pédagogie. Muy dafay généraliser lu bari yoo xam ni nit ki niveau boo mën a toll dina la mën a percer ba nga dégg message bi nga xam ne moom lay véhiculer. Te loolu dafa am solo ci jàngale ak ci ki nga xam ne day wax. Ay sa muy lu am solo, xam naa ba ñu ñëwaat ci ñun rek.
Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom mbekk mi nga xamante ne woote na, mu wax lu am fulla nag, mu wax lu am solo, parce que nag mi ngi naan Maam Jaara Bousso dundul lu bari, radiyallahu taala anha, 33 ans la dund. Mais gis nañ ne mu jàng moom bu ñu ko doon jàngal xale yi, njàngale mu am solo la. Bu ñu ci doon yaraat xale yi, njàngale mu am solo la. Xale yi dinañ mën a teguwaat ci yoon. Maam Fawade Wele, maam Assou Diankha, ñeneen am na Aline Sitoé Diatta, ñoom Yacine boobu. Damay tëjaat, damay daal di jàll ci beneen ponk boo xam ne Baye Moussa dafay daal
di bu tëj foofu.
Balaa ngay daaneel foofu. Gis nga dafa am soxna. Góor gu baax gu mos a toog, ñu toog ca daara ja di waxtaan naan mag ñi àndoon ak sëñ bi, mag ñi ànd mu tee ñu fete ñu ba ñu set, fete ñu fete yu saf sap ni ñu bàyyi leen mag ña. Mag ña la ñu liggéey ba am daraja ja ñu amoon ba ñu koy liggéey ni yéen la ñu tolloon ci at.
Ci at.
Da di da ngeen a jamonoontewul ak ñoom. Moo tax ngeen naan mag ña. Xam leen ne bañ koy liggéey ci âge yi ngeen toll ca lañ ko liggéeyoon. Gàddaay lu bari, dëgmal yootu lu rëy. Kon nag su ngeen naan mag ña mag ña, da ngeen di jàpp ni ki xamul day jàpp ni nit ki dafa war a bàyyi ba doon mag rek door a jublu ci pàcc sàngam. Moo tax it il fallait que li maître wax dafa am solo. Su ñuy wax maam Fawade Wele, di wax maam Assou Diankha, di wax maam Soxna Jaara, di wax keneen, di wax keneen, nañu xool ñoom âge ba ñu amoon ba ñuy jëf-jëf ju rëy jooju. Ban âge la muy dañoo dëddu àddina, dëgmal seen borom. Dëgmal seen borom bi nga xam ne nag dafa am benn responsabilité bu mu gàll ci seen kaw. Ñoom ñu xam ko nag, assumer ko, jéem ci seen kem kàttan. Njuumte waxoon naa ko sànq ak nit ñoo ànd, ndax baatub insaaniya maam fi mu jógee mooy nit day fàtte. Nit matul. Ñàkk a mat googu mu ñàkk a mat moo tax léeg-léeg ay rëcc rëcc di ko dab. Waaye am na yooyu mënees na ko toléré, jéggale ko, parce que dañuy xam ne ak njuumte lay doon. Mais nag da ci am yoo xam ne jikko lay doon, te jikko jooju day yàq société. Société bi muy yàq, maître wax na ko, xam naa Aïcha, loolu il fallait que am na ci loolu li ñu waxoon rek: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Muy képp ku gis lu bon ci société, wala lu jaaduwul, wala lu ñuy sib, wala lu araam te ñu war ko dindi te muy yàq société bi, na nga ko dindi ak sa loxo immédiatement. Interdiction nag, ku def nga dóor, kooku buuroo ko mën. Ñun bi ñu mën mooy fa bi lisaanihi, muy bii ñuy def. Gis nañ ni image yi baaxul. Day influencer. Day yàq ndaw ñi.
Te day yàq société bi. Ñu taxaw di ci dénoncer, di ci wax ba conscientiser ñi ci duggagul, ba ñi ci duggoon sax amaana buñ ci déggee mën a dellu ginnaaw. Boobu lañ tollool. Bañ a àgg nag fi nga xam ne dañ naan ah nañ munta Yàlla tax. Boobu moom ñaanuñu fa Yàlla àgg te duñu toog sax di fa àgg. Muy dañuy wax.
Nga ko mu am solo loolu.
Yaay Moussa.
Macha Allah. Yow dinaa ñëw ci yow.
Non, dama Non, non.
Milieu laa la bëgg a laaj, milieu lan la? Parce que Baye Moussa laaj naa ko ci milieu mais tontu ko, dafa esquiver question boobu noonu.
Non, daw ma ko de.
Ankay da nga esquiver parce que ñëw nga fii waa ginnaaw raay nit ñu baax lañ nangam nangam. Certes am na ay nit yu baax, mais am na xale yi ma li tax tey ñu waral thème yi fa lañ dëkk. Tey bu ñuy wax waxuñu ñu baax ñi, mais xale yi nga xamante ne ñooy def yenn yi te waru leen pour ñu recadrer leen, foofu moo tax ñuy wax. Parce que nee naa leen man sama Kër Massar sax waa ji limaale nañu fa, nee na jigéen Kër Massar, Caaroy, ginnaaw raay bu leen fa takk benn jigéen ndax ñoom ñëpp ñoo yem, jigéen amatu fa. Déjà man dugal nañ ma ca, nekkuma ci, mais man xam naa ne defuma loolu, kon bokkuma ci. Seulement dafay ñaaxaate, dafay yeddaate rek, moo tax mu lim yenn ci ay localité naam bari nañu Sénégal wërngal képp la am ba ci région yi am na fa, mais day tànn yenn ci ay localité rek daal di lancer li nga xam ne moo di message am. Parce que milieu laay dégg, milieu. Milieu mooy lan?
Waaw, d'accord, léegi.
Ak lu am milieu, lan moo tax xale yi mel nii?
Waaw, d'accord, léegi. Da nga laajte sànq benn tur. Dama dégg ay waga.
Waga, waaw, moo waga mooy lan?
Waga, ça vient du mot vagabond.
Merci.
C'est dans le vagabondage. Li tubaab naan le vagabondage. Donc diminutif bi mooy vagabond. Vagabond boo ko déggee mooy koo xam ne amul palto, amul place, liggéeyul, gorul, yatul. Amul fu mu dëkk. Naan sans domicile.
Fixe.
Sans domicile fixe.
SDF.
Ni travail, ni fonction, ni métier. C'est-à-dire qu'il a qu'un seul but. Son objectif majeur, c'est quoi? Pour mu gagner, mu am alal wala ci lenn, day màndi. C'est-à-dire su màndee, léegi pour ñëw mu napp la, day jël lancet dagg yaramam. Jël suuf taf ci, jël paaka song la, agressé la.
La muy jël moo koy may fit.
La muy jël maanaam bu foog mu màndi pour mën la agresser. C'est comme ce qu'on appelle un geste de vagabondage. C'est-à-dire que il n'est pas lucide tant qu'il est hors de lui. Tant qu'il est bu nekkee en overdose. Si lay mën a def ay jëfam. Mais bu lucide du xippi xool nit.
Amul fit, dafa am lu koy jox fit.
Du xippi xool la bu lucide. Waaye su màndee, sañ na fekk ku taxaw mu jamate ko. C'est ce qu'on appelle un geste de vagabondage. Par contre li ngay wax naan milieu, fa ñuy daje di jëf la ñuy jëf. Am na loo xam ne tey jii sa doom ñi muy koo jëf si biir kër. Tux pëf wala mu jël volet. Du ko def si biir kër gi. Ndax xam ne bu ko defee am na état bu mu koy yóbbu. Da ngay xam ne kii kat nekkul sama doom bi ma xamoon. Donc fa ñuy dajee di ko def. Ce qu'on appelle le milieu. Mooy dajewaay ba comme genre grand place. Boo xoolee la plupart bu ñuy nekk ci milieu bi, milieu bi dafa am ay seen ay comportement, seen colin, seen waxin, seen jëfin, wala boog fiis nu mu ma dee wala boog.
Voilà, lii laa soxla.
Xam nga, am ñoo xam ne dañuy jël yeneen langage. Ay kàll bol fooy mun fu mu del veme Yàlla baa ngi daal waaye sa mais bi nga dal wax. Pour yow yaa ngi ci milieu bi, bokk nga ci. C'est-à-dire que nit ñi dañuy wax boo dégg ñun booy yow vrai seer nga. Est-ce que la mooy seer? Yow vrai seer nga. Seer, ça veut dire que le C ak R. Le C mooy signifier la civilisation. R bi mooy raté. Donc quand il y a une civilisation ratée, mooy yow seer nga. Bokkoo ci diaspora, bokkoo ci.
Nekkoo au diapason.
Nekkoo au diapason. Tu as une civilisation ratée. Alors ki naan seer nga, kooku moo yaru. Kooku moo jox cër ndeyam, moo jox cër baayam. Mais yow mi nekk ci diaspora bi, yow mi nekk ci diapason bi, yow tu as arrêté le train. Le train est loin de toi.
Ok, dala fee bàyyi.
Ki ngay joxoñ nag naan ko yow bokkoo ci diapason bi, kooku il est en marche avec le train. Kooku mi ngi ànd ak train bi dox ndax dégg na ndigal waajuram. Am na yar, am na teggin, ba pare tekki na. Ma nga yor ay ndeyam ak baayam. Kee nga naan yow mi naan yow booy seer nga rek, booy yow doo booy doo booy xam nga fils wala ba doo ma dee mais nu mu fa del demee nii nii.
Tous tasar dara du
Jël seen langage mais bal fooy du fu mu del demee, xam nga loolu mooy lan? Bal fooy nu fu mu del demee, xam nga loolu mooy lan? Booy nu mu demee?
Ok.
Fol foo del vëkk Yàlla baa ngi nal maaj mais fi nga cool fokk nel weex na al valeur nal vakamu.
Mais làkk la.
Làkk seen kàddu la.
Waaw, lii lan la nag moom?
Ok.
Noonu lañ koy waxtaanee. Mooy seen communication.
Non, dina am ay code, ay langue codé.
Langage codé.
Dañuy toog ak paa bi Paa bi toog ne mère bi toog ne di ataayal paa bi tegal gerte pour paa bi ñu toog nga war a génn. Mooy filvis jël vote na de daal fa ñu del fem lan laa wax fi mu toll nii?
Jur jàmm.
Xaw ma ci dara.
Lan laa wax?
Comme picc, comme picc buy sab.
Fils jot na ma ñu dem bal voy Yàlla baa ngi tol voog di vi cal vinal pal baa bi jël vogoon ñu del bem.
Danse na nag.
Booy del def ngeen fii yaa ngi toog di ataayal paa bi jógoon dem luy def ni.
Loolu la doon wax kàll.
Ok.
Ah, genre kàll la bu ñu dëkk boole ko vin, c'est-à-dire boo fekkee ne yow fréquenté woo milieu bi ñuy fréquenté ñoom, munoo xam li ñuy wax.
Ok.
Booy jox ma sa kóol, su ma lay ab ko téléphone, lu ma lay wax? Al ma sa téléphone wala ma ne la al ma sa portable. Dinañu waxi français bi, xam nga call, this is a call. Anglais moo tax lii mooy This is a call.
Anglais téléphone.
Léegi nag dañuy jox olof ak anglais. Booy jox ma sa call waay, ma am lu ma si fil, maa ngi déglu.
Ok.
I've got feeling the town, maa ngi déglu sound bi. Booy al ma sa call ma déglu, al ma sa call ma am lu ma si fil. Paa baa ngi toog, bëggul ñu xam li paa bi di wax. Paa bi ñoom bëgguñu ñu xam, bëgguñu paa bi xam li ñuy wax. Paa bi dina toog si kër gi ñuy wax seen code ba génn te duñ ko, paa bi du xam. Chaque génération a sa façon de communiquer. Xam nga ñun.
Pape, ñu may ñu jël ki nga xam ne moom mooy Pa Khalilou Ba Saint-Louis.
Ligne bi. 70 628 80 80. Salaamaaleykum.
Pa Khalilou.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jarbaat Saint-Louis, nuyu naa la.
Waaw, kooku dafa mel ni suñu bàjjan la de.
Droit d'auteur, droit d'auteur de di ngeen ko fay.
Bàjjan national la waa.
Waaw, suñu bàjjan national, maa ngi lay ziar.
Bàyyi xel ne dellu ziar bu wér a wér.
Mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Ñoo ngi am jàmm bu baax a baax. Ani waa Ndar?
Waa Saint-Louis ñu ngi fi, waa Ndar ñu ngi fi, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Alhamdulilah, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax.
Vraiment ñu ngi kontaan ci émission bi di dëkk bi di waxtaane.
Waaw.
Comme d'habitude rek, toujours da ngeen di indi ay interrogation yu am solo, yoo xam ne nit ñi dañ ci bénéficier wu. Mais itam surtout di gën a xam fi ñuy teg suñu tànk. Rawatina nag pertinence su sujet bi nag, moom mooy cible bi. Te moom mooy jigéen ñi, ndaw ñi, comme li nga wax, le comportement des filles. Mais toujours man sama problème mooy comportement, question bi ngeen posé. Est-ce que du finalité, est-ce que du finalité, est-ce que du conséquence su li xew? Li tax ma wax loolu mooy est-ce que du ni ñu waroon yaree sunu ndaw ñi, xale yu jigéen ñi, est-ce que du yarin bi moo jàdd, moo tax conséquences yooyu répercuté ci xale yu jigéen ñi, wala lan la? Xam nga boo xoolee type d'éducation yi, ñun Sénégal sunu société dafa complexe, dafa complexe, dafa complexe trop trop trop. Maa ngi dégg sànq soxna Aïcha di wax lu mel noonu. Dañu am ñaari type d'éducation. Dañu am une éducation parentale boo xamante ni si waajur yi lay jóge. Am éducation boo xamante ni c'est une éducation sociétale, jóge ci société bi. Maanaam yow da ngay yar sa kër, xale bi génn ci biti mbedd mi di yar. Te éducation parentale, parents biologiques yi kese bokkuñu si. Xam nga parent biologique mooy sa papa ak sa yaay, point. Mais am na ñoo xamante ni ci biir société bi, bàjjen yi ci biir ci yar bi lañu bokk, nijaay yi ci yar bi lañu bokk. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy frère papa yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tante yi aussi ci yar bi lañu bokk. Te xam nga wolof dafay wax ni butéel bu nekk la mu def la saañ ba di xeeñ. Est-ce que ñi nga xamante ni ñi ngi incarné valeur yi nga xamante ni moom la ñu war a incarné, est-ce que ñooñu ñoom ñooy yar? Parce que parfois aussi di nga wax, di nga indexé xale yu jigéen ñi, fekk moom dafa lu moom deful dara, type d'éducation bi ñu ko jox rek la incarné. Ma jox la benn exemple. Bu fekkente ni da nga gis xale boo xamante ni dafa yaroo ci kër goo xamante ni ay ndongo daara lan ñoom, wax dëgg Yàlla, duñu saaga, duñu def lu bon, duñu def. Xale bi il est obligé mu jël type d'éducation boobu. Bu fekkente ni xale boo xamante ni par exemple ki ngay yar, ñu baal ma sax ci ñi ngay def, mais xam nga jàngale bi rek tax xëy na ki koy yar dafay utiliser cigarette, dafay tux, wala dafay utiliser Beneen stupéfiant boo xamante ni xale bi mi ngi koy gis mu koy def. Mais xale bi dafay copier loolu. Mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Problème bi du ci góor ñi wala problème du ci jigéen, mais problème mooy kii yar xale bi kan la. Moo tax toujours man dama naan ñan ñoo nuy yaral suñuy doom, ñan ñooy qui éduque nos enfants, ñan ñoo nuy yaral suñu doom. Xam nga boo xoolee dans les sociétés, ñu bëri ñu ngi cité Maam Fawade Wele, ñu bëri ñu ngi cité Maam Diarra Bousso, Maam Serigne Touba, El Hadj Malick. Baax na, mais loolu démb la woon. Te jamono dafay dox. Bu jamono day dox aussi, nit ñi dañuy évoluer dans l'espace et dans le temps. Bu fekkente ni parce que mu ñoom Maam Jaara ak ñoom Seydi Hadj Malick, mag ñu jëkk ña, bu ñuy yar seen njaboot wala bu ñuy dund, boobu technologie ak réseaux sociaux tolluwul woon fii nii. Télévision tolluwul woon fii nii, amuñu woon sax wala jamono yooyu télé. Léegi nag dañu dem ba ni jamono bi évoluer, télévision ak réseaux sociaux ak téléphone dab ñu. Léegi nag ban comportement la ñu war a am boo xamante ni dafay adéquat ak technologie bi fi mu tollu léegi, ñu adapté ko ak xale yi? Da ngay dem dans une famille, nga gis papa toog ne, yaay toog ne, doom yi toog ne, kenn ku ne ñu ngi taal télé bi de, mais kenn du suivre télé bi, kenn ku nekk yaa ngi sëgg ci sa appareil de téléphone. Communication bi war a jàll diggante papa ak yaay, diggante papa ak doom ak diggante yaay ak doom, communication bi fa war a jàll léegi boo xoolee, médias yi moo koy def. Léegi nag comme que médias yi moo koy def, conséquences yi du ñu mën a am type de société bu baax. Boo xoolee toujours ñun dans les écoles, dañuy indi benn thème wala benn thématique posé que élèves yi, parce que par exemple dañuy ñëw ñu def ni la démission des parents, quelles conséquences pour la société? Maanaam parents yi dañuy dem ba dañuy démissionner, dootuñu yar seen doom parce que papa ji dafay xëy dem bureau, yaay ji dafay xëy liggéeyi, léegi xale bi moom il est laissé à ses activités. Léegi nag loolu nag ban conséquence lay am? Parce que bu njëkk jigéen ñi dañ daan nekk ci kër gi di togg, di yàq, di surveiller ci di veiller ci éducation xale bi, jigéen ñi ñoo daan yar. Mais léegi émancipation de la femme àgg na foo xamante ni dañu naan bu góor demee wuti, jigéen dafa war a dem wuti. Ah, xaw ma nu koy jigéen ñi di waxee sax, loxo bi takk tubéy moom mooy takk sër, xaw ma nu koy jigéen ñi seen slogan yooyu noonu. Maanaam pour wane ni émancipation moo toll foo xamante ni góor baax na, jigéen baax, ñëpp dañuy dem wuti. Mais bu ñëpp demee wuti, papa wuti, yaay wuti, léegi nag xale bi moom mooy après am conséquences yooyu noonu. Léegi nag conséquences yooyu, pour nga mën ko résoudre, il faut que bu ñu retourner dans la maison, ñu mën a jël ne serait-ce que benn 30 minutes boo xamante ni dañuy toog ñu waxtaanee éducation bi nga xamante ni ñu ngi koy def suñu doom. Xam nga sa doom buy génn nga yeb ko. Ni ko booy dem école na nga xool sa kanam, wala boo demee fi ngay liggéeyee bul def nangam, bul def nangam, bul dem. Bu ñëwee, il faut nga vérifier yow conseil yooyu nga ko doon jox, est-ce que respecté na ko? Il faut nga vérifier même le comportement bi muy génn këram, bi mu solo woon, est-ce que bi muy ñëw noonu la solo? Est-ce que amul changement physiologique boo xamante ni ci yaramam? Parce que itam xale dana dund traumatisme boo xamante ni, surtout ci xale yu jigéen ñi, dañuy dund ay traumatisme yoo xamante ni bu ñu ñëwee duñ ko mën a nettali seen yaay wala duñ ko mën a nettali seen papa. Il faut que yow nga am benn seetlu bu pointu boo xam ne dangay xool sa doom bu jigéen rek nga xamante ni kii ci suba génnewul kër gi nii. Donc loolu noonu c'est au sein de la famille ni ñu ko war a yaree. Beneen bi mooy bi gën a complexe nag léegi, bi gën a complexe moom mooy nijaay yi yaratunu, bàjjen yi yaratunu. Xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga boo daan muur sa sëyta, ñu ne bàjjen bi ñëwal nga yedd sa doom bu jigéen parce que mi ngi sëy. Bàjjen bi bu ñëwee da naan bu njëkk ni daan yeddee, yéen a ma ko gën a xam. Mais léegi présentement bu ñu ñëwee di yedd dañuy tendance. Surtout que bu fekkente ni ki ñuy yedd ku jigéen bi mi ngi war dem sëyi, mi ngi jëm ci kër goo xamante ni dafay wujji ji. Dañ ne da nga naan boo demee ba nga xam ne sa nawle nga fa fekk, waaw, bu mu la gën a ci jonge, bu taalee cuuraay taalal lee, bu kiiwee nii nga ne defante. Est-ce que comprendre nga? Léegi xale boobu noonu bu fekkee ni noonu nga koy yebee, moom bu demee noonu, mais bu demee loolu lay exercer. Comprendre nga? Nijaay aussi da nga gis ku ñëw ci kër gi fekk ci jarbaatam. Jarbaatam nekk un guerrier comme Baye Moussa Thiam, yor ay soxna. Bu ñëwee fekk Baye Moussa Thiam nekk ci quiétude am, nekk ci jàmmam ak ay soxnaam. Bu ñëwee naan yii yow gis nga sax yow dafa mel ne yow yii yow sa aaw bi dafa mel. Léegi mi ngi def ci noppam ni que aaw bi moo gën a jógee ñaareelam.
Te nit nit kese la. Léegi nag loolu dafay dem ba kii dafay jël benn parti pris féetal ko benn jabar, fekk na du loolu. Loolu moo tax ma ne nijaay yi, rôle bi ñu war a joué, joué wuñu ko. Mais bàjjen aussi ni ñu war a yebee seen doom yi, yebee wuñ ko. Te loolu noonu itam vraiment nekkul loo xam ne ni moom moo gën. Beneen bi mooy fi may terminer, bàjjen, ngeen baal ma. Jigéen ñi, wër na Yàlla, su bëgg arrivé na nga wàññi série yi ngeen di seetaan, bàyyi leen seen série yi. Man de, suñu kër dem naa ba léegi on dañ may woowee le gendarme de la maison. Xam nga tax? Fu ma fekk ñuy seetaan bete bete, damay fay télé bi. Fu ma fekk ñuy seetaan yeneen série sénégalaise, série sénégalaise yii nii, damay fay télé bi. Parce que toujours damay poser la question, te man damay bàyyi ba ñuy toog ci jotaay lekk, place añ wala place reer wala yu mel ne wala ñuy naan ataaya, mu ne leen série bi ngeen doon seetaan, ban leçon ngeen ci tiré?
Dara.
Mais xoolal, ay defante rek lañ lay wax, ay defante. Kii def ko pes, goro bi def ko pes, mu kii mu delloo ko pes bi. Mais yooyu noonu, ce sont des conséquences yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante ni moom la ñu soxla. Léegi nag man li may proposé mooy, allo.
Allo, waaw, ñoo lay dégg, Pape Khalilou.
Li may proposé mooy, ku si mel na bàjjan, ku si mel na soxna Aïcha moomu noonu, ku si mel na sama doomu baay soxna Mami, ak la Mauritanienne, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi animé débat yii nii. Bañ a yem ci débat yi kese, mais ngeen di def ay sorties dans la société. Grand Pape sax mën na leen gunge yenn saay, wala Baye Moussa Thiam gunge leen yenn saay, ngeen di dem, ngeen di rencontrer les familles. Te Yàlla xam na ne gis nga bu ngeen ko defee, da ngeen di gis njëriñ bi nga xamante ni mi ngi am. Xam nga man damay faral di seetlu ay couple yoo xamante ni dañuy nekk ci ay jafe-jafe. Yàlla xam na ko. Dañuy nekk ci ay jafe, soit jafe-jafe bi mën na am seen doom moo leen ko teg, mais mën na am c'est entre jëkkër ak jabar. Mais ne serait-ce que nga dee ko benn mag wala nga dee ko benn soxna. Ba si rôle bàjjenu gox yi, xam nga des fois di nga gis cardinal kii bàjjenu gox la. Parfois nga dee ko benn bàjjenu gox ni ko man de def sàng bu doon sama sago nga doxantu ko. Dafa mel na ñooñu soxla ñooñu waxtaan ak ñoom. Mais il suffit que nga dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom rek, problème bi dafay effacé wu. Muy li fa wolof di wax ni réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Ñàkk waxtaan am.
Te itam te débat yi ngeen di tenir nii nii, am na ñu bëri ñoo xamante ne amuñu accès pour di ko suivre à tout temps. Man nag bu doon sama sago, wax dëgg Yàlla, je propose à ce que parfois ngeen di def déplacement, di dem dans les tours de thé, wala dans les ci familial, tour de famille. Boo xamante ni tey mën nañu tey Thiaroye la ñuy dem, wala ñu ni tey Rufisque la ñuy dem, wala feneen la ñuy dem, wala sax ñu ni Saint-Louis la ñuy dem. Ñu tànn benn tour, ma xool benn tour boo xamante ni tour bu mag la, jigéen ñi ngi foofu dem, ñu defal leen benn communication boo xamante ni dañuy xam nan la ñuy yoree sunu ay doom. Te bu ñu ko defee rek, Yàlla xam na ni mën nañu gis les résultats dans la société.
Incha Allah, incha Allah.
Donc maa ngi gàttal foofu. Di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi, di ñaan Yàlla mu dëgëral seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf Badiane, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Papa Khalilou. Xam naa ni Diop war na dégg loolu, incha Allah dinañ ci taxaw bu soobee Yàlla. Yaa Aïcha.
Mu ngoog, ñu nuyu ko bu baax a baax, jaajëfal ko moom Pape Khalilou baax. Nee naa la moom itamit saa bu wootee rek, macha Allah, xam-xam mooy génne ci li nga xam ne moo di ay kàddoom. Mu wax nag lu am solo, dinañ ci taxaw incha Allah, génn def ay reportage, parce que li mu wax dëgg la. Am na ñoo xamante ne mën nañu dugg woote, mais am na ñoo xamante ne mënuñu woote. Il faut nga déplacé wu fekk leen fa ñu nekk pour xam seen góomu xol, pour xam li leen di naqar yi, ndax sax ñu mën a génne li nga xam ne moo di seen naqar ngir ñu mën a am li nga xamante ne moo di ouf de soulagement. Noonu rek la ñuy daal di jaaree ba tey rek continuer waxtaan bi. 70 628 80 80. Mu nekk nag loo xamante ne lu doy waar la. Baye Moussa, sànq nga dégg nag fi nga xamante ne rek grand pape génne na fa, muy nag ay code, ay langage yoo xamante ne doo comprendre, ndax tellement bu fekkee dañoo wax bu normal, seen ay parents dañu comprendre te la ñuy def baaxul, la ñuy wax baaxul. Léegi nag de ce fait que dañuy génnee beneen kàllaama boo xamante ne code lay doon, ñoom ñi nga xamante ne ñoo koy partagé, ñoo xamante ñoo bokk milieu bi, ñoom ñooy comprendre ante, mais ñeneen ñi xamuñu. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Beneen bi nag mooy ñenn ñi da ngay gis ñu naan la man li ma gis, gis naa koo xamante ne day tox yàmbaam normal, toog jàpp ñaamburam, kii naan sàngaraam, bu defee clopin clopin ba sonn toog fenn, keneen ki jeans daal di daaj, mais volet.